Maaleykum wa rahmatulah gars yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne bu leen fàtte abonné ci biir Barra TV. Day waral li ñu lépp li nga xam ne dugal nañ ko si biir kër gi rek ngeen mën see jot. Ngeen dem ci YouTube bi ngeen seya, dem ci TikTok bi, dem ci Instagram, dem ci Facebook bi. Tey nag ñu bëgg a kool ndaanaan pire ki nga xam ne mooy Salla Baye. Salla Baye mi liggéey QTV, mi liggéey si rajo yi. Salla Baye mi nga xam ne moo xew si àdduna bi. Gars yi, déglu leen ma tey Salla Baye. Fu ma jaaran ndaanaan yi, tey foofu laa jaaral Salla Baye. Gars yi, bu leen fàtte abonné, dem leen YouTube bi ngeen subscribe, ngeen saya. Salla Baye mi yëriñ Salla Baye laa ko Salla. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku kan noonu, Salla Baye?
Waaw.
Ah waaye kontaan naa, maa ngi lay nuyu.
Ah.
Ma ne kontaan naa si lu ma la jot de, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay fay baax sëriñ bi.
Waaye sant Yàlla bu baax. Waaye ma ne try naa la ba sonn Salla Baye, mënuma laa jot.
Ndeysaan, ku wax loolu?
Kii de Omzo leen ko wax fii si Kunkujang.
Omzo.
Waaw, Kunkujang.
Aha, Omzo Kunkujang, DJ Omzo wala?
Non, waaw de, non, nekku DJ Omzo nag. Kii Omzo sa benn soppe la, daf lay seetaan QTV, sa programme Paradise TV, programme yore def Paradise TV.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dama ko dee suivre, am si contentement bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf ay.
Waaw, tey nag den amoon benn li boo xam ne dañ ko ubbi woon benn compagnie.
Waaw.
Léegi ñu bëggoon def benn advertise, suñu xel yëpp dem si yow, ñu ne ñu call la pour wax la ko.
Aha.
Pour nga bëggoon defal ñu si benn advertise daal.
Ok, d'accord. Compagnie lan la?
Compagnie bi ay caagari lay jaay, ay soow yu noonu daal.
Aha.
Léegi daal bëggoon nga defal ñu benn advertise.
Waaw.
Nga wax ñu léegi ñaata nga ko defaree yow.
Ok, ci télé bi ngeen bëggoon a def wala ci rajo bi?
Bu mën a am vidéo sax ñu yóbbu ko si télé yi wala ñu yóbbu ko si rajo yi, wala yow boo ko mën a jàllale sa programme bi rek.
Waaw, léegi ñaari mbir moo ci am. Su nekkee comme ma defal leen vidéo bi.
Waaw.
Waaw, su ko defee boobu moom su ma defee vidéo, su ma defee vidéo bi.
Waaw.
Ma jox leen ko.
Waaw.
Ngeen dawal ko leen neex, wala su ngeen bëggee tamit.
Waaw.
Ma def vidéo bi, ñu waxtaan, ñu dawal ko télé bi tamit.
Waaw, léegi amul problème. Léegi ñaata la?
Waaw, léegi bu nekkee ci télé bi.
Waaw.
Léegi dina xaar ma wax ak suma boss.
Waaw.
Waaw, xaaral ma xool suma boss, après ma waxaat.
Waaw, léegi ma ne.
Waaw.
Compagnie bi nag dafa daanoon nag 2 at mu ngi nii si gannaaw, compagnie bi dafa daan woon.
Waaw.
Soo léegi nag benn ko yëkkatiwaatee, léegi ñu demoon si benn sëriñ.
Waaw.
Léegi mu seetal ñu, ba mu ñu ko seetalee, mu ne léegi ki nga xam ne moo la war a def albatees bi.
Waaw.
Na leen may si comme si deretam wala si karawam tuuti rek, ngeen dem suul ko si benn bàmmeel.
Mu ne na leen?
Na leen may si karawam wala si deretam.
Waaw.
Léegi bu ko defee ñu dem suul ko si benn bàmmeel, da nga gis ne compagnie bi daal soo albatees dina jóg.
Ah.
Waaw.
Ah, waaw, loolu de am na solo moom.
Ah, léegi ñu bëggoon daal nga may sa deret daal wala sa karaw wala sa dàll càmmooñ daal bi ñu si amoon jën.
Ah.
Waaw.
Waaw, amul benn muskila.
Ah.
Yàlla baax na.
Soo léegi naka la, kañ laa ko ñëw jël?
Yàlla. Waaw, na ñaan Yàlla rek moom.
Ah.
Man na ñaan Yàlla rek mu may la lu gën a foor loolu, bu ubbee ko am rek ba nga xamante ni.
Waaw.
Da ngeen am lu gën a foor loolu.
Waaw.
Waaw.
Soo léegi kañ la ko ñëw jël si nag deret bi?
Waaw, saa yoo leen pare rek.
Ah waaw, ok, baax, ñu ngi ko ñëw jël si.